Dana baax.
Incha Allah.
Ndax jataay bi bëgguñu gën a guddi lool, incha Allah.
Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di jiital ci nuyu bi ak siyaar yi sunu kilifa bu tedd gi di Cheikh Mouhamadul Xabbaan Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi nga xam ne moom la àndal tey ñu teew ci barab bi nga xam ne mooy Njaay. Di yëkkatee kàddu nag ci turu sunu kilifa yi, Sëriñ Amar ak Sëriñ Njaga, waaye ak Sëriñ Aliou mi nga xam ne tey moom la mbooloo mi fekk si. Ñu waxoon lu mbooloo mi ñëwee ñu fàttali sunu bopp, fàttali waa dëkk bu baax jàmbaar jooju di Cheikh Mouhamadou Fadal, taxawaayam bi nga xam ne moom la daan amal fii, te buñ ko nafaree incha Allah danañ xam ne lii mbooloo mi def lu Yàlla la. Mu mel ne Sëñ Fallu, barab bii di Njaay, mënees naa wax ne barabam la woon. Dañ daan wax ne da daan jóge Tuubaa rek ngir Njaañ kese, nga xam ne du jàdd fenn, loolu daan na ko def. Waxtu bu ko neexee lay jóg te du yëglu. Nettali nañ ma ne ma am na bis boo xam ne daayira bi nga xam ne ñoom ñoo muy daayira Sëriñ Tuubaa bi fi nekkoon te Sëriñ Mbaye Diagne sosoon ko, bi ñu jógee ba war a jëm Tuubaa, nga xam ne keroog sëriñ bi ak camion la luyee fay ko 3000. Bi ñu waajee ba war a jël bagage bi war a koo génne rek la Sëriñ Fallu ne jëseet agsi. Ah Mbàkke, ñun de Touba lañ jëm si woon nii. Mu ne Touba, Touba ñëw na, Touba ñëw na, andil naa leen Touba. Keroog noonu lu leen def bett leen. Kon loolu lu rëy rëy la. Waaye Sëriñ Fallu, xam ngeen ne magi Sëriñ Mbaye Diagne, ñu koy wax Sëriñ Ibrahima Diagne, mooy bàyyi Sëriñ Ndiaga Diagne al Muxtaar mii imaam, waaye di bàyyi Sëriñ Aliou Diagne mii nga xam ne moom lañu fekk si, muy bàyyi Mor, am na suñu borom dolli ay leeram. Sëriñ Ibrahima moomu taalibu Sëriñ Fallu la woon bu fës. Xam ngeen ne Sëriñ Ibrahima moomu mi ngi fi bàyyi ko 1962. Wax nañ ne boobee biñ koy ñaanal, Sëriñ Fallu dafa yebal ku ñu wax Sëriñ Mansour Ndiaye, moo doonoon ci jamono bu xalifa Sëriñ Mabari Ndiaye, ak Sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye ak yeneen i kilifa, jox leen ab camion 46, teg ci aw nag ak ñaari saaku ceeb, boobu yaakaar naa ceeb yombutoon, ne leen nañ ko teewal ci barab bi di Njaañ ci ñaan gi. Wax nañ ne keroog bi ñu agsee ba def ñaan gi ba noppi, bi ñuy yeewee, Sëñ Mansour Ndiaye moom mooy yeewi mbooloo ma ci kilifteefu Sëriñ Fallu. Kon loolu day doy sëkk nga xam ne Sëriñ Fallu fii barabam la woon. Waaye ku mel ne Sëriñ Bay, ni ma ko waxee woon, boobee nga xam ne ca lañ leen bettee, ñu jox ko xaddi yi, wax nañ ne enveloppe ba bañ ko teppee ba jël la ca ne da leen ko delloowaat, ne leen bu déwénee lay ëpp te na ngeen ko defaat fii. Wax nañ ne ndeysaan xot enveloppe boobee, Sëriñ Mor Thiam Thiour, yal na ko Yàlla yërëm, moo ko ñaanoon Sëriñ Bay ne ko damaa bëggoon boo faatoo ñu dem ñu sulaale ko, ñu dencaale ko. Loolu Yàlla tawfeexal na ko ci. Kon loolu lu rëy rëy la. Xam nga ni Sëriñ Fallu amoon na kër fii ci Kokki, waaye xàll wu fa jóge woon jëm Touba Mérina, Sëriñ Mbay Jaañ la Sëriñ Fallu santoon ak Baye Sëriñ Saar ñu xàllal ko ko. Waaye it gorob Saam Yabal, Sëriñ Fallu ak Baye Sëriñ Saar moom la Sëriñ Fallu santoon ñu defal ko ko. Waaye gorob Touba Bako, Sëriñ Amar nettali na ma ne keroog bi ñu koy def ci Touba Bako googu, daay bu rëy rëy moo takk dàq leen fa. Kon loolu misaal la ci bu baax ne Sëriñ Fallu ku bàyyi woon xel ñu dëkki woon fii la woon.
Waaye wax nañ ne sëñ Mbay moom yi, sëñ Fallu amoon na ci moom kóolute bu rëy, ba am na bis am na ay kilifa yu ma limal, ku ñu wax Baa Taabaan ak Duudu Jaay Fall ak ku ñu wax Diis. Sëñ Fallu moo toog ci kaw piliyaan, daal ne leen jébbal naa leen sëñ Mbay Jaañ mii, ne leen daal di wax sëñ Mbay ne ko ñii bu ëllëgee yow laa leen laaj. Kon loolu lu am solo la. Ku ñu wax Sëriñ Moodu Jóob Fall, ñu koy wax ci Moodu Jóob Julli, dëkkoon Pataar, wax nañ ne li ci ëpp ba fi sëñ Mbay Jaañ masaan di ñëw mooy jóge Pataar ñu wax si ko sëriñ bi ne ko bis sangam sëriñ bi dana fi ñëw. Ni ki noonu tool yi nga xam ne moom lañ daan bayal sëriñ Fallu, wax nañ ne sëriñ Ilimaan Mbàkke, dëkk bii ngeen jaar léegi di Ndoyeen, sëriñ Xaadim ma fa nekk baayam sëriñ Ilimaan Mbàkke la tudd. Sëriñ Ilimaan moom la sëriñ Fallu daan yaral ci bis bi ñuy bojj tool yi, dagga ji muy sàkk yi. Wax nañ ne mi ngi nekkoon fii ci kër Baay Aada Sëy, fi la dagga ji nekkoon. Waaye li ci gën a yéeme mooy fi ñu toog di wax rek daa bokkoon ci tool yi sëriñ Mbay Jaañ yi nga xam ne barab yooyu lañ fi daan bayee di ko jébbal sëriñ Fallu, fii la fi daan ñoree. Kon loolu tawféex la. Wax nañ ni sëriñ Mbay bi fi ku baax gi jógee ci saahir sa Ahmadul Xadim, boobu da ko fekk jaamal. Xam ngeen ne bu njëkk kuy jàng te di moo jaamal daanaka dañ naan àgg goo fa nga war a àgg. Wax nañ ne booba bi mu yëgee ne sëriñ bi ñibbi na Touba, dafa jóge foofee dem Touba. Bi mu agsee laaj kan moo fi nekkal ku baax, ñu ne ko Cheikh Mouhamadou Moustapha, waaye dafa nekk tundoo bi. Mu laaj ko fi ne, ñu ne ko sëñ Fallu bi nii fi. Wax nañu mu ne njabootu sëñ Fallu bi de ñëpp ay taxaay sondel lañ, koo ci taal rek mu leeral la. Wax nañ ne keroog ci la jébbalu ci sëñ Fallu, ci la ko wax ne ko sax sa mag sa Ibrahima Diagne ñëwoon na fi démb. Kon loolu lu am solo la. Waaye da caa teg nag ne ko na nga delluwaat jaamal, nga àggalewaat sa aliou. Daan ne ko soo delloo Njaay dana ne kes Njaay moom jox la ko nga moom ko faw. Daan ne ko nag maa la koy ngàbbale ci sama teexlu la lu tuub lii, te sama teexlu lii lu mu ngàbb du rëcc. Yaakaar naa kenn ku ne xam ne sëñ Mbay Jaañ Njaay moom moo ko mooy borom, waaye dara war ko lu nag li ko sëñ Fallu laal rek nag danga ko waxoon wax jooju moom mooy lu wér. Wax nañ ne ci jamonoy sëñ Fallu booba comme ni Njaay mel nii nga xam ne dama koy faral di wax, sëriñ bu nekk am na fi taalibe, loolu yàllaa ko def. Njaay sëriñ bu ne am na fi taalibe, ñëpp fi am. Waaye jamono boobu wax nañ ne sëriñ Mbay dafa defoon lii sëriñ Alxaaji Njaay wax, def dayeg sëriñ Tuubaa, nga xam ne ñëpp ñoo ci dugal seen ñaq, mu di ko jébbal sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye wax nañ ne ca jamono joojee sëriñ Mbay, sëriñ Fallu boole woon na ko sëriñ Basiiru mii nga xam ne mooy doomam tam nekk la woon ko ci Touba Mirina, daldi ne ko dénk naa la ko. Ndénkaan loolu nag wax nañ ne sëñ Amar nee na wax nañ ne àggoon na ci ba buñ masaa dajee xel ko ci santaane sëñ Fallu yi leen sëñ Fallu daan sant. Benn bis dafa ber ab daram, ñetti camion la sëñ Bas yabal ñu ñëw tas dal bi, dal ne ko ba mu amati mukk ñu daje xel kom ngay ber sab dal te dal ne ko yow sa baay moom la ma sëñ Fallu dénkoon. Kon dénkaan loolu lu foor a foor la. Di sant bu baax nag ci turu suñu xale yi ni mu ko waxee léegi, nga xam ne lii moom dafa wax ne bu sañoon te penc mu mag ma lañ koy def, waaye nag daa jàpp ne penc moom mooy mii ndax cërub Sëñ Fallu. Waaye di sant bu baax nag ci lii ñu doon wax di kóllëre yooyu nga xam ne kóllëre yooyu yëpp mi ngi sosoo ci kóllëre yi nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa daan xëy si. Kenn ku ne xam nañ ne jumaa ji nga xam ne mooy jumaa yi Njaañ, wax nañ ne fii rek lañ xam fu Sëriñ Tuubaa mos a julli àjjuma, te loolu ay kilifa yu bari rawatina ko mel Cheikh Abdou Khadre firndeel na ko ci ay yoonam yu bari lañ fi daan ñëw. Waaye ay dencam yoo xam ne Sëriñ Tuubaa danaan def fépp fu mu nekk suñ ko fa yëgalee ku faatu te jege ca gox boobu, mu wax ne nañ ko ko yóbbul ca barab sàngam. Barab bii di Njaañ denc si na fi ay mbokk yu baree bare. Kenn ku ne xam na ne sëñ Mbakke Anta magi maam Cerno, waaye magi maam Cheikh Anta ñu bokk lépp fii la nekk. Waaye sëñ Mourou Fati ñu koy wax sëñ Daam Fati fii la nekk. Soxna Fat Jaara Ay teg ay nettali leeral na ne fii la nekk. Waaye am naar boo xam ne ñu ngi koy wax Cheikh Mouhamadou Abdoul Hayy, nga xam ne naar bu yéeme yéeme la, maa ngi ko fekkoon ci Njaaréem ci 1926. Naar boobu boo demee ci barabam da ngay jaaxle ci suñu borom ci ay kiimaanam, ndax barab ba moom ku nan mel daal ku fa dem da nga ko gis. Waaye muy barab bu yéeme boo xam ne barabu ñaan la. Yooyu yëpp ay denc yoo xam ne nii denc Serigne Touba yoo xam ne fii la ko indi. Kon nag bu Njaañ amee doxin wi ba Sëñ Fallu doxi ko nii, yaakaar naa du bett kenn. Ñoo ngi jéglu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Bay, jërëjëf, jërëjëf Diagne. Li ma waxoon ngay jël kàddu gi boo daanelee sa kàddu.
Jërëjëf, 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 jërëjëf,
jóge Touba relation Cheikh Mamadou Fadel Sëñ Bay Diagne ak njaboot.
jërëjëf, jërëjëf.
Am na geneen kàddu bu war a ñëw njëkk sëñ Cheikh Mamadou Mourtada um Cheikh Abdou Fatah di jël kàddu daayira bi, mooy kàddu Sëriñ Amar Diagne. Ki koy jël nag mooy Sëriñ Mor Diagne. Sëriñ Amar Diagne ci kilifa yi dëkk bi la bokk moom itam, am lu bari lu mu seqoon ak Cheikh Mamadou Fadel. Sëñ Mor Diagne mu ñëw jël ko moom itam, ñun ñu ñëw rek bu ko defee sëñ Mourtada ñëw yëkkati kàddu gi, ñu doog a jox sëriñ bi incha allah.
Bismillah.
Moom nag daa mel ni ay leetar la yor yoo xam ne daa doxoon diggante Sëñ Amar Diagne ak Sëñ Fallu. Leetar yi jàpp naa ne dina wane diggante bi.